ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom-ñeenteelu jotaay ci sunu xasiida gi di Jadbul Qulub li Allaamil Quyub li Cheikhil Qadim kaana lahu bi karamihi l baaqil qadim. Kon sëriñ bi mi ngi tàmbali woon a dugg ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci màggal guddi ganek jamono yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, li ci nekk ci njariñ ak ci ay ngëneel, te muy ay ngëneel yoo xam ne jéggi na dayoo. Mu mel ne promotion la rek bu rëy a rëy rëy boo xam ne promotion melul ni moom. Kon ginnaaw bi mu waxee ne buñ ko màggalee mu tegu ci sunna, muy taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazami. Kon tey mi ngi tàmbalee ci fa may yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Mu ne fa man yuasim, ku dana màggal. Bul fàtte nag, waxoon na la màggal gi fi nga koy teg mooy màggal gi faaw day tegu ci sunna, ngir yi muy wax ngay doog a am tuyaaba jooju. Waaye du rek ñu ne ñaa ngay gàmm rek nga sol sa yére ak daje toog waxtaan kese kese, déedéet. Faaw day tegu ci sunna, def lu baax, waxtaane yonent bi, waxtaane ay jaar-jaaram, jàngat ay jikkoom, waxtaane luñ mën a jariñoo, jàng alxuraan, jàng xasid ak ya ci aju. Fa man yu asim, ku dana màggal mawlida nabiyina, way wee tax mu def mawlida, waaye mawlida nabiyina, ganek jamonog sunu yonent, baabil huda, te mooy buntu njub ba, kooko falaa yu xaasabu, deefu ko xisaab xadan ëllëg yowmal xiyaam. Faxtari man, na nga wormaal gàmmu, wa azimi, te nanga ko màggal. Képp koo xam ne màggal na guddi ganek jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bokk na ca tuyaaba yàlla yàllay faye muy ay jagle, mooy yowmal xiyaam deesu la xisaab. Deesu la xisaab lu muy tekki mooy kon da nga mucc, ndax jafe-jafe yi nit ñi am yépp xisaab moo leen ko yóbbee. Xisaab te xam nga yàlla moom ku muy xisaab, xisaab ma mën naa xaw a doy waar. Gis nga sax lim wax, nee na xisaab moom mënta ñàkk. Li am kay mooy xisaab boo xam ne day oyof, wala xisaab moo xam ne day xaw a diis, lañ ci yàlla musal. Waaye gis nga nee na ki nga xam ne dafa def lu baax jaaru ci ak njub sax dees na ko xisaab, waaye xisaaban yasiran lay doon. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Kooku danañ koy xisaab xisaab mu oyof, contrôlé boo xam ne contrôlé bi dañ koy xaw a légéral tuuti, day xaw a oyof, di jëlale yu bari. Lan mooy xisaab? Xisaab mooy ñu xool aq yi nga ameel saa boroom ak aq yi nga ameel jaam ñi, ñu war koo génne ci say tuyaaba ak say jëfi safaan. Loolu mooy xisaab. Mooy daal bi nga nekk àdduna am na ñoo daa tooñ, am na ñoo ameeloon aq, am na nangam aq yu bari yépp ñu réglé ko ba kenn du tooñ sa morom lu dul ne da nga koo fay, ngay doog a mën a jàll. Loolu xam nga ne nun ñu mën a tooñ ñii ku nu def noonu xam nga du baax. Kon yàlla na nu yàlla boole ci ñi may xisaab xisaab mu oyof, incha allahu rabbi. Sëriñ Tuubaa nag moom bokkul ci ñi ñuy xisaab. Moom nee na chakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab. Loolu ma ngi ca ba ngay jàng tazawuda sigaar bi. Mu ne maa ngi sant yàlla moom xisaab ni mu méttee ak coow li yépp mu roccee ma ca teg ma nee man suñ borom génne na ma ca. Waxoon na it maam Thierno ne ko neel Taalibe yi fi indi addiya, bala ñoo indi addiya nañ ko saytu ba génne ci àq Yàlla, génne ci àqi jaam ñi, ndax bëgguma kenn di fi indi addiya joo xam ne àq kenn da caa nekk, bu yowmal xiyaamee loola sabab ñu di ko xisaab, loola tax sabab ñu di ko xisaab. Te man mii kat xisaab nañ ma ba noppi, man xisaab nañ ma ba noppi, yowmal xiyaam aw ma fa am xisaab muñ ma moom saa borom di xisaab, te bëgguma ñuy xisaab kenn te fekk maa ko waral, te fekk maanaam dafa ñëw indi addiya tax ñu ko cay xisaab. Kon suba addiya day set, da nga ciy génne asaka ja nga war a génne, def ca la nga ci war a def lépp, doo ko joxe addiya. Kon kooku deesu ko xisaab ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne kon nag na nga wormaal gàmmu te na nga ko màggal. Fa may yuazim, ku màggal mawlida xayril baraaya, ganek jamonok ki gën ci mbindeef yi, Ahmada, tur wa moo di Ahmad, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kooku fakka shahidin, mel na di aji shahid. Shahid moom moo tubaab bi tudde martyr, mooy koo xam ne dafa nekk ci toolu Yàlla ba wàcc ba faatu ca, ku dee ci xare. Fakka shahidin, mel na ne aji shahid, shahida kook teewe na badran, xare Badar, bi xayri waxami, ci lu dul njuumte wala defe. Nee na gàmm ku ko màggale nee mu ko waxee, bokk na ci li la Yàlla defal tamuy promotion, mooy yow boo faatoo da ngay mel ne aji shahid. Wala taxsibanna allasina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaquun farihina bima aataahum allahu min fadlih. Saa borom nee na shahid mii Sëñ Tuubaa wax ne ku màggal gàmm ni nga ko war a màggale da ngay yor darajey aji shahid. Suñu borom nee na ñooñee day bu ñu faatoo nii seeni bët ngeen gis ne faatu nañ ni ñëpp di faatoo, bu leen defee ne mukk nag ca dëgg-dëgg faatu nañ, mukk faatu wuñ de, ña ngay dund fa suñ borom, suñ borom di leen jox wërsëg, ñu nekk fa di bége, farihina bima aataahumullahu min fadlih, Yàlla jox leen fa ay ngëneel yoo xam ne ña nga foofa di bég ak di kontaan. Waaw, jëmm ji nga gis ñu tëral ko ci bàmmeel bi ñu denc ko ak a wuuteeg joojee ca dëgg-dëgg ma nga ca suñ borom, suñ borom di ko gànnale, di ko berndeel, muy bëgg di kontaan lool. Noona lay nekk ba yowmal xiyaam mu dugg àjjana. Mbokk yi, ku shahid, ku mas a dem ci xare ba faatu ca, kooku deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko sàng ay perkaal, deesu ko jullee. Ndax lan? Ah, ndax loolu lépp liñ ci jublu rek mooy defar la ba nga sell, dindi sa sobe, ñu jullee la. Jullee la mooy ñaanal la, jéggalul la Yàlla sa bàkkaar. Te kii nga xam dafa shahid, suñ borom nee na man pare naa ci moom, jéggal naa ko. Li may xaar rek mooy ngeen dugal ko ci bàmmeel bi rek, mu jaar ci beneen porte ba génn ñëw fii ma di ko berndeel. Moo tax ñu ne kon jëru ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko masaan faatu ci xare, muy danaan yére yim sol ak deret jeeg lépp nañ ko dencaale noonu, bu ko kenn sàng, duñ ko jullee, duñ ko sang, ndax dañuy bëgg deret jooji mu yóbbaale ko suñ borom, deret ji di ko témoin, di wane ne kii kat da doon xeex ci sa diina ji ngir yëkkati ko ba gis nga nii lañ ko def, suñ borom man koo teral. Kon shahid dara ju rëy la. Nee na dafa mel ne ku shahid, waaye nag shahid dañu ëppante ay daraja. Kii nag dafa shahid ci xare boobee ñu tere xaswatu Badrin. Xare Badar mooy xare bi ñu njëkk a xare ci lislaam officiellement. Am na yeneen ay sariya ak nangam yu ko jiitu, waaye xare dëgg-dëgg Badar moo ci jiitu. Ci la diine ji yëkkati ko ba faw, ci la ñu yéefari ragale, ci la lislaam notee ay noonam. Xare bu yéeme woon la boo xam ne tabarkàlla jot gi du may ñu di ko leeral. Xare boobu képp ku ko fekkee woon, yonent bi salaa salaam nee na kooku kenn mënatu koo dab. Même saxaaba yi mujj dugg ci lislaam sax, yonent bi ku ci masaan wax ak saxaaba boo xam ne mas naa fekke xare Badar, yonent bi danaa ko modéré sa langage. Waaw, kii ngay waxal bul fàtte ne dafa fekke Badar, bokkut ak yow de. Li ngay baax baax, kii daa bokk ca ña fekke Badar, ñoom seen daraja daa kawe. Xoolal ni ngay waxee ak moom, bul ko wax nangam. Saxaaba yi sax koo masaan wax dara, kaf ak moom di ko tuddal dara, seen xeeti kaf yooyu ne ko ah yow daal ni nga tuskare wala ni nga nangam, ñu laa defal ndànkat, kii ngay waxal bul fàtte ne fekke na Badar, loolu du caaxaan. Kii nag dafa fekke Badar ba noppi tuur ca deretam, faatu ca, dem ci suñ borom, suñ borom di ko berndeel. Xam nga lii promotion la, waaye kenn mënu koo am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggaayam moom la Yàlla wormaale, ku màggal guddeem rek suñ borom may la lii lépp. Mu xaswatu Badrin. Moo tax Alxuraan nee na laa yastawi minkum man anfaxa min xablil fatixi wa xaatala ulaika a'zamu darajatan min allasina anfaqu min ba'du wa xaatalu, donte wa kullan wa'ada allahu alxusna. Nee na yéen ñi nga xam ne ba muy metti yéen a fi nekkoon jamonoy coono ya, ngeen ànd ak yonent bi xare yu metti ya nga xam ne ñoo njëkk am muy xaswatu Badrin, Ñooñee day, yéen saxaaba yi mujj ñëw seen ginnaaw, tolluwu leen daraja mukk, du ngeen tolloo mukk. Ñi fi jiitu woon xare yu njëkk yi du ñu bokkut ak saxaaba yu mujj ñëw, luñ jàmbaare ak luñ mën a def ci lislaam duñ tolloo daraja mukk. Yàlla nee na waaye nag wa kullan wa'ada Allahu husna, ku ci nekk it xam naa dinaa ko dugal àjjana, dinaa ko berndeel, waaye nag du ngeen tolloo moom. Kon yow nga fekk màggal guddig yonent bi mën a bokk ca ñii te fekke woo ko, loolu promotion la. Mu ne bi xëyri wahami, lii nag du defe, du caaginu rek wax ji daa wóorut wala dañ koo yaakaar kese waaye wóorut. Axa kay, képp ku màggal guddig yonent bi dana ko am am bu wér a wér a wér wér. Mu jàll. Mu ne fa kullu man, képp koo xam ne anfaxa, dépassé na, fii mawlidihi, ci guddi ganek jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al musharrafi, bari bu ñu wormaal, bari bu ñu teddal, guddi googu nga xam ne guddi gu tedd la, képp ku ci dépassé lan maalan, alal, bi xayri sharafi, ci lu dul ak yàq, walaw bi qadri dirhami, ak doonte dafa néew ba toll ne ab dërëm, kooku fa innahu, naka moom, kaman, dafa mel ne koo xam ne xadara, teewe woon na, yawma Hunaynin, xareb Hunaynin, wa sabara, te mu muñ, wa yawma Badrin, ak xareb Badar, wa nasara, te mu dimbali, xayral wara, ki gën ci mbindeef yi, mufahimi, te mooy aji déggal sama, aji déggal sama, ki ma jox ak dégg, ki ma yee, ki ma jàngal. Nee na képp koo xam ne guddi gàmmu danga cee dépassé sa alal te yàq taxut, mooy dugal ko ci loo ko wartu dugal, waaye lu ci yoonu Yàlla, luy berndeel nit ñi, luy def café gu nit ñi jànge, baas bu nit ñi di jànge, yooyu yëpp nga defar ko, doonte ab dërëm sax la. Nee na kooku mel na nga ne ko fekk xare Hunayni, xare bu metti la, xare Badar, te ba nga ko fekkee itam toogoo di xool, da ngaa dimbale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey dawoo dellu ginnaaw, waaye da ngaa taxaw muñ wa sabar. Nee na daraja yëpp da nga ko am. Lii lépp lu rëy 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 la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ma déggal, maanaam moo ma jàngal, moo ma yee. Am na ñuñ seen téere dañuy bind xayral waral, xayral waral, nga ne al mufahimi. Loolu ku ko sa téere def nga dindi ko, du al mufahimi, mufahimi rek la, incha Allah. Mu ne fa man yuasim, ku màggal mawlida nabiyina, guddik ganek jamono sunu yonent, baabil hudaata, mooy buntum njub, dafa mel ne da koo baamu, fala yuxaasabu xadan, duñ ko xisaab ëllëg yowmal xiyaam, indal xisaabi, fa xisaab ma, al mufahimi, may aji wedem loo, may aji waaru loo. Nee na képp ku màggal ganek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntub njub, kenn mënta jub te jaaroo ci moom, boo liggéey duñ la xisaab. Te xisaab moomee kat xisaab mu mën a jommale la, xisaab la moo xam ne pour nga réussir ci yombut. Mufhim, xisaab moo xam ne day wedem loo nit ki, da koy waaruloo, ne ñëpp waaru naan laa maa li hada al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Waaye bu ma téere bi ndekete yoo li may dund lépp ñu ngi may bindal lu tuuti lu ma def, ndekete bind nañ ko, mi ngi nii tey ñëpp ñu andil ma ko, gaaral ma ko. Yéefar yi ñooy wax loolu, Alxuraan a ko nettali. Kon xisaab moom xisaab mu doy waar la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami.
Sëriñ bi nee na fa kullu man, képp koo xam ne, qad xadara, teewe na, mawlida afdalil wara, guddik ganek jamonok ki gën ci mbindeef yi, muazziman, muy aji màggal guddi ga, mubashira, muy aji bégle, bi sukkarin, ci lu mel ne suukar, aw laxami, wala ndawal. Nee na képp koo xam ne def na loolu, képp koo xam ne dafa fekkee gàmmu, mu fexe ba jël wërsëgam di bégal ña doon jàng wala ñay waxtaan wala ña nga xam ne daal ña ngay màggal ci xeet xay anam boo xam ne anam bu dëppook sunna la, doonte sax dafa jënd suukar donc joxe leen ñu suukare seen meew wala seen café, wala dafa jënd ndawal wala ganaar wala lu mu mën a doon bégale leen ko, kooko de fa innahu, naka kooku, xad zafira, tuufu na, bi ma ca la nga xam ne yu di mu dana saxal al bushara, mbégte ma, wala yulaaqi, te du dajeeg mukk dararan, benn xeetu lor, yow majtimail umami, bisub dajeb xeet yi. Nee na ka def loolu, tuufu buñ ko waxee mooy nga am la nga bëgg ba mu jéggi dayoo, maanaam bu doon 100 nga bëgg, am nga 100 bépp, wala sax nga am 200. Tuufu mooy na nga ko bëggee amee nga ko nu kawe njort, mooy xéewal gu rëy a rëy rëy. Nee na kooku am na ay mbég yoo xam ne mbég yu bari la, te bu ëllëgee fa xeetee daje yowmal xiyaam, fa njàqaree am, su boobaa moom du fa am benn xeetu lor.
Kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci gàmmu. Kon di ca dépenser sa alal te bañ a xeeb dara. Defe naa jàngoon nañ walaw bi qadri dirhami, donte ab dërëm la it, nga jënde ko suukar, wala nga fekk ñay jënd di nugg ngir teral ñay jàng, nga jël sab dërëm dugal ca, loolu bul ko xeeb. Mu ne faman hayya a, da ngay jël faman nga jéggi taaman, jël hayya a. Faman hayya a, ku waajal na taaman aw ñam, liman ngir ka nga xam ne xadd xaraa jàng na lëxoo ñeel guddig juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu waajal aw ñam lëxoo ñeel kookii, mu bajjilan muy aji màggal guddi gi, kooku fa xaba a dëxëñ na, mooy denc na xayraati ahlil himami, yiwi mboolem ñoñ yitte, yiwi mboolem ñi nga xam ne dañoo am yitte, mooy nit tasawuf yu mag yi, jël seen dund gépp, dunduk àdduna gi ñu sànni ko fee, jox lépp sunu boroom. Nee na kooku tuyaaba joojee ñooñee di am, moom yi dana dajale yooyu yëpp. Kon mooy koo xam ne dafa defar aw ñam ba mu jekk, dem ca ñay jàng mu jox leen ko, te jublu cee màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kooku mboolem nit ñi farlu ca Yàlla, tuyaaba ja ñuy am, moom dajaleel nañ ko tuyaaba yépp jox ko ko. Kon gis nga ko, defar aw ñam ak yu mel noonu baax na lool, ndax daanaka ñëw na fi ñetti yoon, ndax waxoon na walaw bi xadri dirhami, waxaat na fii ne bi sukarin aw lahami, waxaat na fii faman taaman hayya a, ku waajal dara ci aw ñam rek. Kon daal bu dee asak ginaar la, bu dee sam xar, lu mu mën a doon, nga yëkkati dugal ko foofa rek, loola tuyaaba ju rëy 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 lay doon joo xam ne doo ko rëcc. Mu ne waman xara a, waman xara a, da ngay jéggi ala say in. Foofu ñu bind xaraa, jàppal ne dëgg-dëgg baat bi xara a la, waaye waxoon naa leen ne way li ñu tuddee arud, nga xam ne mooy réglementé wàllu way, dafa am nuñ koy defee. Waman xara a, ku jàng na ala shay in ci dara, mawlida sayyidal wara, mawlitub ganek jamonok sangub mbindeef yépp. Ku ca jàng mawlid, mawlid mooy jàng, mooy téere yi nga xam ne day leeral ganek jamono yonante bi salaa salaam, maanaam guddi gi mu ganee jamono ak kiimaan ya ca xew ak jikko yu tedd yañ mën a royee ca moom ak ngëneel ya ko Yàlla may. Mawlid moom ba ci jës bu bii mawlid la, mooy lépp loo xam ne rek day wax yu mel noonu rek, loola mawlid la, di leeral yonante bi, di ko tagg, di wax ay jikkoom. Képp koo xam ne nag jàng nga ko tabarrukan ngir barkeelu, fasa yaraa dana gis, wala fi di ko firee xal set naa gis, mooy lu yàgg-yàgg dana gis nu mu waxoo ak dollikoom bil fadxami ci darajay borom daraja ju rëy ja, bil fadxami ca darajay kañu rëyal daraja. Nee na koo xam ne guddig yonante bi sallallahu alayhi wasallam da cee jàng mbir moo xam ne la muy jàngale rek mooy day wone guddig yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak ngëneel ya ca nekk ak mboolem lu ca aju. Mu ne képp koo xam ne dafa jàng lu mel noonu, muy jës bu, muy mawaahibu, muy muxaddamatul amdaax, muy li ñu tuddee miimiya, yooyu wax nañ ne Sëñ Tuubaa nee na woon doy na sëkk, doy na sëkk gàmmu. Waaw, ci ab taalibe, jës bu bii ñuy leeral ak mawaahibu ak muxaddimaat ak li ñu tuddee miimiya. Miimiya boo ko xamul mooy xasida gi tàmbalee alxalbu minniya fi dal yawmi xad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Bayit yëpp dafa yem ci ma, moo tax ñu di ko tuddee miimiya, dafa yem ci miim, loolu la ñuy tuddee miim, arab yi noonu la ñuy waxee. Kon képp koo xam ne bëgg naa gàmmu rek, mën naa jàng yu mel noonu, ndax yooyu yëpp day leeral ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yim am ba mu tiim mbindeef yëpp. Moo tax ma ne waman xaraa, ku jàng na ala say in ci dara, ku ko jàng ci dara, mawlida sayyidil wara, mu jàng mawlitub ganek jamono sangu mbindeef yëpp, te defu ko dara lu dul tabarrukan ngir barkeelu, fa sa yaraa xal set naa gis nu mu ak dollikoom bil fadxami ca daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom daraja ju rëy ja. Dana gis ne day dolliku ak yokkute rek lay am, ak lu mu ci mën a jàng lu mu néew néew nag. Wa in xuri a, ndem jàngeef na ala ma in cim ndox, mawlidu xayril bashari, mawlitub ki gën ci mbindeefi Yàlla yi, Fa shurbu, naan nga de, bil mutahari, ca ndox moomee di ndox mu ñu laabal, yekku fo dana fekk kay dal murxami, pexem seytaane, pexem kañu toroxal. Yu nawiru, dana leeral alxalba, xol ba, asharabu, naan ga. Asharabu boo ko doon maas moom ngay wax. Min dalikal maa i, bàyyi koo ca moo mële ndox, bil mujaab, ca darajay kañu nangu ak ñaanam, mu yonent bi salaahu salaam. Wal xalba, te xol ba de, yux yi dana dund, duuna aab, duuna aab, ci ludut ayib, wa an shaqaa in, ak walis ak texee di, yaxtami, goog dana ko aar, goog des na ko lim wala dana ko aar. Nee na képp koo xam ne dafa jàng mawlid wala mu jàng xasiida, mu jàng ko ci ndox ngir jublu cee barkeelu, nee na ndox moomee boo ko naanee dana la musal ci seytaane, te ndox ma ndox muy leeral ab xol la. Te ndox moomee képp koo xam ne da nga bëgg sab xol di dund te du dee mukk, wala képp ku bëgg mucc ci texee di, nee na ndox moomee boo ko naanee rek suñ borom dan la ci aar, dan la ci aar, dan la ci musal. Loolu moom ñu bari baaxoo nañ ko def, muy bu guddi gàmmu jotee ñu jël ab jës bu jàng ko ba mu jeex, ñu tifli ko ci ndox di ko séddoo di ko naan. Loolu lu baax la, moo xam jës bu la, moo xam muqaddimatul amda, moo xam mawaahibu, moo xam lu mën a doon rek, tabarkàlla. Kon noonu la demee. Ihyaau mawlidil basir, dundal guddik ganek jamonoog yonant bi nga xam ne mooy aji bégle. Yax mi dana aar al iyaala, njaboot ga, wa duyuura, ak kër ya. Fii nekk na ci shifaun, ak saafara, li sudur, ñeel xol yi, li kulli haadin, ñeel gépp aji gindeeku, yent mi kook dana askanoo ci lislaam. Nee na guddik yonent bi daal liñ ci mën a wax lépp mooy daal képp koo xam ne yaa ngi koy màggal, na la wóor ne du yem ci yow, waaye dana aar sak njaboot, aar sa kër. Day aar sa njaboot, aar sa kër. Tey day defar xol. As sudur day firi dënn, waaye xol lañ ciy jublu. Xol day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne nag ab jullit la ba noppi di jéem a gëstu ak njub. Kon gis nga loolu lépp la sëñ bi doon wax ci wàllu màggal guddi gi, li ci nekk ci tuyaaba, li ci nekk ci njariñ. Loolu mooy sunu bindu fukkeel. Bu ëllëgee nag sunu bindu fukkeel ak benn dana fas yéenee ñëw ci melale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu tuddee décrire. Décrire mooy nit koo xam ne mosoo kaa gis, ñu mën laa wax nu mel ba nga mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Sëriñ Tuubaa defe naa bu nu melalee yonent bi ne ñu mel yonent bi nii la meloon, nii la ay loxoom meloon, nii la ab lexam meloon, nii la jëmmam meloon, war nañ koo gëm, ndax moom gis na ko ay yooni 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 yoon. Kon nag day mel bu koy melal day jàkkaarloog moom rek naan nii la mel, te fekk la muy wax lépp ma ngi koy gis. Kon xam ne rek yàgg naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salla ala xayril bashar baaqin yudiimu lil bushar bil aali wa saxbi durar maa salaamin yactami. Kon sëriñ bi bayit yi ñuy waaj a tàmbali da ci leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu meloon ci jëmm ak na mu taaroo woon. Loolu ñuy tuddee décrire, maanaam koo xam ne gisoo ko, ñu naan la nii la meloon, ba nga xam ne danga koy imaginer mel na yaa ngi koy gis. Moo tax mu ne salli, yàlla na nga dolli xéewal, ala xayril basar, ci ki gën ci mbindeef yi, baaxin, aji des ja nga xam ne mooy Yàlla, yu diimu kook dana saxal lii ñeel ma mën Sëñ Tuubaa al busar, mbég ya, bil aali, ànd ak ñoñña, wa saxbi, ak saxaaba ya, ad durar, ñay way sell ba mel ne ay wurus, maa salaamin, ànd ak dollee wóolu, yaatami, goog dana ko tànn. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay albaaqi, yow mi nga xam ne yaay albaaqi, yow mi nga xam ne yaa ma jox ay mbég ak i xéewal yoo xam ne amul fu muy tàmbalee, amul fu mu yem, Yàlla na nga def salaatu ak salaamu ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba ya nga xam ne dañoo teddoon ba ni wurus gënee xaalis, gëne ko përëm, gëne ko weñ, ñooñu noonu lañ gëne ñu dul ñoom, ñoom saxaaba yi radiyallahu anhum. Yaa mulhiman, woo naa la yow aji ekkeewal ja.
Ekkeewal mooy déey, yow mi nga xam ne yaa ma déey. Ekkeewal bokkut ak wax yu. Wax yu dañuy wax ne yonent rek moo koy am. Li nga xam ne mooy ilham nag, moom wali yu moo koy am, wala boog wali yu mën na ko am. Mooy Yàlla buy wax ak ab yonent, façon ba mu koy defee, kooku la ñuy tuddee wax yu. Waaye buy wax ak koo xam ne du ab yonent, nit ñu baax ñi rek, kooku la ñuy tuddee ilham. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma déey, yaa mulhiman, yow aji ekkeewal ji, xad wafaxa, kooku defal na ma tawfiq. Salli, Yàlla na nga dolli tedd nga, ala man, ca ka nga xam ne xulixa, bindees na ko, wafaaxa, tamu kawe, alxalxa, mbindeef yépp, xuluxan, ci jikko, kal xalxi, niki ci bind, wala tu sallimi, ta nga dolli ko wóolu, nga dolli ko musal. Mu ne yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaa ma defal tawfiix, di ma déey loo xam ne doo ko déey kenn, Yàlla na nga def salaatu wasalaam ci ki nga xam ne yaa ko bind, waaye nag moo kawe mbindeef yépp, moo leen kawe ci jikko, waaye moo leen gën a rafet ci ab bind. Kon loolu day junj ne mi ngi waaj a jëm ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñ borom bindee woon, moo tax mu tàmbali ko junj. Mu ne yonente bi dem mbindeef la, waaye kawe na mboolem kuy ab mbindeef, moo xam da ngaa xool ca jikko ja, moo xam da ngaa xool ca jëmm ja, moo leen gën a kawe ci lépp, moo leen gën a rafet ni mu leen gënee ci jikko. Xadd kaana, nekkoon na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca tawassuti, di boroomuk digg doomu, fil xaddi, ca taxawaay ba, jaali sututi, muy aji jot ji ay cër, walam yëkkunte nekkutoon bi mufrati, di aji ëpp, walam yëkkunte nekkutoon bi aadami, di aji xees xeesaay bu jaxasoog ab ñuulaay, xeesaay boo xam ne day jaxasoog ab ñuulaay. Mu lay tàmbalee wax na mu meloon. Mu ne yonente bi salaa salaam du ko njool lool, du ko gàtt, dafa digg woon doomu ci ab taxawaay. Yonent bi amul benn cër bu manqué, cëram yépp ba waaraam ya ak yoxo ya ak tànk ya, lépp rek dafa jotoon nam war a toll la toll, amul benn bu ci cëkk wala mu sotante. Yonent bi salaa salaam nee na nekkutoon ku ëpp, nga xool ko muy nit koo xam ne dafa ëpp, nit koo xam ne dafa ëpp nit. Léegi nga gis nit koo xam ne xëy na bind ba da dut rafet, waaye yonent bi salaa salaam dafa xeesoon xees boo xam ne dafa mel na ku jege ak xonq, dana ko wax ci kanam, waaye nekkutoon na ku xees xeesaay boo xam ne day ñuul, ndax danañu faral di arab yi bu dee ñu mel ne ñuy tudde ay naari puroñ, danañ leen faral di xas ci lu mel noonu, ndax doo xam ndax nit ñu ñuul lañu, doo xam ndax nit ñu weex lañu, waaye ñoom teguñu ko seen bopp, waaye loolu dañ ko du taamu rek ci wàllu ab rafetaay. Wala mu yëkkun, nekkutoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutahaman, di aji fuqooral, di aji fuuxooral, mooy di aji walu, mooy nit koo xam ne dafa rëy, dafa am yaram lool ba yaram wi jéggi dayoo. Tubaab dana ko di tuddee obésité, mooy nit koo xam dafa rëy lool. Loolu day am ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañ leen bind benn mu nekk feebar wala mu nekk bind, waaye daal dañuy am yaram lool. Mutahama, di aji fuqooral, ne fuq. Wala mu yëkkunte nekkutoon mu kal saman, di aji rëy ay lex, moom it fuqooral lay doon, waaye ci wàllu ay lex lay doon. Ba li am kay mooy faaxa, kawe woon na, kulla man, képp koo xam ne sama feeñ na, min muntamin, bàyyi ko ci ak askanoo, li aadami, jëm ci sayyiduna aadama mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yépp. Mu ne yonent bi ko rafetoon ab bind la, du ko rëy lool, du woon tamit ko sew, du ko rëy, du woon ko sew. Wax na la léegi dafa nekkoon ko yem, ay lexam ak lépp dafa yem nam war a mel mu mel ni. Képp koo xam ne daal Yàlla bind na la nga bàyyi ko ci aadama, te mooy mbindeef yépp ñi nga xam ne ay doomu aadama lañu, ndax bu ñuy wax rafetuk doomu aadama, doomu aadama yi la ñuy wax, duñ ci boole ñu dul doomu aadama. Ci gàttal daal nee na képp koo xam ne bàyyi koo nga ci aadama rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a kawe, moo xam ci bind, moo xam ci ay jikko yu rafet. Kaana, nekkoon na, yatuulu, di sut, kulla man, képp koo xam ne maachaahu, dox na ànd ak moom, fii kulli zaman, ci jamono ju mu mën a doon. Wa kaana, te nekkoon na, waasi al atan, di aji yaatu ay wagg wala ab dënn, yadxaku, daana reexe, bi tabasumi, ci ak muuñ. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku mos a dox di ànd ak moom moo lay sut, képp ku mos a dox di ànd ak moom moo lay sut. Kon du woon ku njool, daa nekkoon nit ku yem, waaye ku Yàlla mayit nga njool lool ba nga xam ne buñ nattoon yonent bi ci taxawaay natt la yaa koy sut.
Boo xasee ba ànd ak moom it faaw moo lay sut. Loolu Yàlla moo ko ko mayoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku yaatu ab dënn la, mooy ku mën a dékkandiku lu bari la, ku mën a muñ la. Saa borom nee na ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yàlla yërmande ji mu wàcce ci yow moo tax nga nooy ci nit ñi, ndax walaw kunta fazzan ghalizal qalbi kon lan fadu min hawlik. Bu fekkoon da ngaa xat ab dënn, da ngaa xat ab dënn, mooy kilifa goo xam daa naqare dere lool, neexut a àndal, loo def mu wax. Nee na kon nit ñi dañuy dem seen yoon, ndax nit ñi bëgguñu ku leen toroxal. Waaye mokk gi nga mokk seen kanam, tabarkàlla, nga xam ne yow da ngay xaar, da ngay nekk ci li nga war a nekk ba ñoom ñu xam ne yaa leen gën, ñu ñëw doog lay màggal, waaye doo séentu ci ñoom ñu màggal la. Am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen nuyoon te li murid di tuddee sujjóot, te tuddul sujjóot, mu ngi tudd taqbilul yaddi, muy fóon ay loxo rek, boo leen ko defut wala summi woo sa mbaxana, loola dañ ciy gis seen bopp, nga xam ne kon yeyoo wuñ ko. Yonent bi daawut séentu ci kenn mu màggal ko, nit ñi ñooy dem ba xam ne rek dañ ko war a màggal, ñu màggal ko. Bu masaa ñëw ci jotaay, bu ñaa xajal leen ko mu ñëw, moom day ñëw ba ca ginnaaw fa ka mujj rek mu daal di toog, jàpp ne gënul kenn ak donte moo leen gën, waaye ñoom ñooy wëlbatiku wan na ko yaanu gën, waaye moom du wax kenn ne maa la gën. Mu ne kon ku yaatu woon ab dënn la. Yonent bi daawut xàqataay di ree, di xàqataay daawu ko def. Bu dee ba mënta ñàkk a ree, day muuñ, léeg-léeg nag mu muuñ muuñ gu sori, muuñ goo xam ne day dem ba ay bëñam di feeñ. Wax nañ ne sëriñ bi ku mënoon lool la. Sëriñ Moussa Ka bi muy way sëriñ bi, daanaka jikko yii sëriñ bi di wax ci yonent bi, moom la sëriñ Moussa Ka wax ci sëriñ bi. Mu ne bu daa ree du ko kekku, da daa saxoo muuñ. Bu daa ree du xaqataay waat, da daa saxoo muuñ. Moom la sëriñ bi ne yadhaku bi tabassumi. Waxoo moom yonent bi jalilun aji màgg la, xullabun aji rafet ab doxalin la, ku rafet nu muy politique, nu muy administré, nu muy doxale. Maanaam bu ñu ko jiitalee ni mu koy fexe ba di ko def, nos ko, fexe ba jiital ñëpp, kenn du am lu la metti, waaye kenn du tooñ kenn. Ku mu war a wax dëgg dana la wax dëgg te doo mer. Nee na ku rafetoon ab nu muy doxalee la. Bayaaduhu xeesaayam ba musharrabun lu ñu jaxasee la bi xumratin ci xonq-xonq. Wa ahdabu aji am ay mbari bët la, ay yéen. Wa anjalun aji yaatu bët la, du rasami aji rafetu doxin la. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku màgg la, koo xam ne ku mën a jiite la, ndax daa xam ni ñuy jiitee. Njiit dafa am, daa laaj ay jikko ki melokaan. Nit ki sax mën naa baax nii waaye du mën a jiite. Nee na tamit ni mu xeese woon, xeexut xeesut ba weex tar. Bu ngeen seetee ci tubaab yi, am na ñoo xam ne dañooy xees ba weex tar, wala ci naar yi, waaw, dañoo xees ba weex. Booy mbokk yi nekk ci bitim réew xàmme nañ tubaab yi, tubaab bu nekk xam nañ façon xees ba, ñay nekk ay anglais wala waa Russie yi wala ku nekk français yu mel na, ku ci nekk xam nañ seeni xeetu xeesaa yooyu. Yonent bi nag xeesutoon ba weex tar, dégg nga, xonqutoon ba ne coy, waaye dafa xees xeesaay bu mel ne lu xaw a jaxasoog ak xonq. Loola dañ koy tagg ci wàllu ab rafetaay. Yonent bi ku amoon ay mbari bët la ak yéen, ku amoon bët la, yorutoon bët yu tuuti, yorutoon bët yu tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafetoon nu muy doxe la. Kon jikko yi yëpp mu wax, boo seetee sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu doon na ci tagg sëriñ bi. Kon muy wane rek ne sëriñ bi ni mu doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu baatin, noonu la ko doonde tamit ci wàllu zahir.
Yaftarru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yajlu zolaam ka surujin fi zulami. Mu ne yaftarru dana muuñ, wala nga ne yaftarru dana ree, fi asnabtisaam ci gën gaa yëkkati koy muuñ, kal barxi niki melax, aw xabbil xamaam wala pepp aw niir, wala nga ne taw bi yóor. Wa daxkuhu reexam ja moom yonent bi yajlu dana dàq ak walaam lëndëm ga, ka surujin niki ay làmp, fi zulami ci ak lëndëm. Mu ne yonent bi buy ree day muuñ muuñ gu kawe, maanaam du ree bay xàqataay. Bu demee bay ree dëggantaan day muuñ muuñ gu sori. Muuñ gu sori mooy muuñ goo xam ne daanaka ak ree la rek, muuñ ba ay bëñam di feeñ.
Nee na su ko defee nag day mel ne melax gu tàkk ne xuy daal di demaat ak melax ni muy mel, nga xam ne danaan ray fépp daal di leer, mu daal di demaat. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaan ree ree gu sori ba ay bëñam feeñ, dafa mel ne day am lu mel ne ab làmp lu génne ci bëñ yi leer naññ. Bu dee ak guddi la, da nga gis mu mel ne ak melax daa génne ci diggante bëñ yi leer naññ. Bu muuñee ba muuñ bi dañaan rek, bu ngebaatee rek nga gis lëndëm gi daal di dañ, waaw, maanaam leer gi daal di arrêté, mu mel ne melax goo xam ne dafa këf. Nee na wala boog ni ma la mën a misaale ak reyam, day mel ne taw bu yuur. Taw bu yuur, xam naa ñi nekk bitim réew ñoo koy gën a xam, mooy taw boobu di taw galaas, nga xam ne day weex tar, foo xool day weex tar, day sotteeku di weex tar. Nee na ay bëñam bu ree noonu lay mel, day leer weex tar. Nee na moom daal ci gàttal, boo taalee ab làmp ci ak lëndëm, ni muy leere, ni mu fay dàqe lëndëm gi. Xam nga boo nekkee ci ab néeg boo xam ne ab làmp tekku ci, ci guddi day lëndëm, waaye boo taalee làmp bi leer gi day ñëw, lëndëm gi daal di daw, day leer. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci ak lëndëm, bu ree noonu lay mel, lu mel ak melax day génne ci diggante bëñ yi ak gémmiñ gi, ne tay affaire bi leer nañ, fenn dut lëndëm gi daal di daw, bu ngebaatee lëndëm gi daal di ñëwaat. Nee na noonu lay mel sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa moom, wala boog mu ne wa wajhuhu, xar kanamam nga mu dawwaru lu ñu wëndeel la, dafa ron. Wa huwa te moom day xamiisun aji tuuti biir la, wala aji woos biir, mooy yoru biir bu rëy, biir bi dafa woos, dafa dugg. Azharu aji rafet aw yaram la. Wa huwa te moom bahiyun aji taaru la, asmaru aji xonq la, maanaam weexul tar. Waxoon na la dafa xees xeesaay boo xam dafa mel ne lu jaxasoog ab xonq-xonq. Murattilu takallumi aji teey ay wax la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi ni ko Yàlla bindee woon, xar kanam gi yorul xar kanam gu gudd, waaye xar kanam gi dafa mel ne lu ron, lu wëndeelu. Yonent bi amutoon biir, nekkutoon ko am biir. Yonent bi yaram mi dafa rafetoon lool, dafa rafetoon lool, rattax. Sëñ Musaa Ka ba muy tagg sëñ bi daa waxoon ne yaram waa nga rattax mel ne jaani ngoolool. Jaani ngoolool, baykat yi daañu ko xam. Jaan la joo xam ne yaram wi day rattax lool, boo ko doon laal sax sa yaram wi day daw ndax rattaxaay ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, azharu la woon, yaram bi dafa rattax te rafet. Wa huwa moom daal bahiyun aji taaru la, asmaru aji xonq la, waaye murattilu takallum la woon. Mooy yonent bi ku taaru la woon, yaram bi xaw a xonq ba na boole ci nag buy wax, wax ji day leer naññi, du la wax dara nga naa ko loo wax wala li nga wax leerut mukk. Waaw, wax ji day leer, day def tartil, day indi baat, indi baat, indi baat mu leer naññ. Buy wax sax day mel ne kuy way, da ngay defee ne day way, te yonent bi moom du way, ndax wa maa huwa bi xawli shaa'ir, yonent bi du ab waykat, waaye bu waxee wax ji day jub lool, wax ji day jub lool. Am na ay waxam yu bari boo ko nattee ci peesekaay way yi day jekk, waaye da fekk moom ba mu koy wax jubluwu ci woon aw way. Noonu la meloon. Mu ne ka annama az-zahabi, dafa mel ne ndoxum wurus, fii xaddihi nekk na ca lexam ba, al muhazzabi ba de bu ñu sellal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lex bi ni mu rafete ak xonq noonu, day mel ne dañu jël wurus sotti ko ci ngir rafetale ko noonu, dafa mel dañ koo xoobee wurus. Wa kaana te nekkoon na sabtal xasabi di aji jot ay cër wala di aji jub ab taxawaay, irniinuhu moolu bakkanam ba, zu chamami boroomuk yëkkatiku la. Yonent bi dafa juboon xocc, du nit ku dëng wala ku lunk. Noonu nga xam ne nit ñi buñ dee ba xaw a màggee dañ mel ku xaw a lunk, bu ñu doon di xaw a sëgg, wala ñu mel ku xaw a dóox, mooy koo xam ne dënn bi dafa génn ba ëpp wala yu mel noonu. Dee de melutoon noonu, dafa juboon xocc, ay cëram jot, ay cëram jot sallallahu alayhi wa sallam. Bakkanam ba nag mool bi daa génnoon, moolu bakkan. Bu fekkee yaa ngi ñendu sa ñaari baaraam yi foofu nga koy teg sa bakkan bi, am na benn affaire buy yëkkatiku noonu, loolu la ñuy wax irniin, irniin lañ koy wax. Am na ñu koy wax sukk bakkan. Loolu dañ koy tagg ci ak rafetaay.
Dafa yëkkatikoon waaye tuutiwut. Kaamilu uzunin, aji mat ay nopp la, maanaam nopp yu mat la am. Sëriñ Tuubaa fii wane na fi teggin yu jéggi dayoo. Am na ñoo xam ne bu ñuy misaal yonent bi, doo bëgg lu dul ñu noppi, ndax waxi ñàkk teggin lañ koy wax, waxi ñàkk teggin. Da ngay dégg ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nopp yaa ngi ne faaw. Loolu ci loo xam ne ko ko waxoon sa waajur nga mer ca. Waaye dafa bokk ci li ñuy taarale góor mooy mu am ay nopp, bañ am nopp yu tuuti lool, bañ am nopp yu tuuti lool, waaye mu am nopp yu mat. Nga Sëñ Tuubaa waxut ne nopp yu rëy la, xam nga loolu boo waxoon loolu day ñaawi teggin, dafa mel ne. Waaye dafa wax ne kaamilu usni, aji mat ay nopp la, nopp mi nopp yu mat la yore, yorut nopp yu rëy, yorut nopp yu tuuti, waaye nopp ya dafa mat rek, na mu war a toll la toll. Add aju, aji ñuul peru bët la. Wa ashnabun, aji am ndoxum bëñ la. Mu fallaju, ku ñu sàkkal sàkkala Yàlla la. Wa ashkalun, aji xonq ay bët la. Mubtahiju, aji rafet la. Wal waccuute xar kanam nga kat maahil xumami, aji dàq njàqare la, day far njàqare. Boo jàkkaarloog moom rek, loo amoon ci njàqare day daal di dem. Mooy yonent bi ku mat ay nopp la, ay nopp yu mat sëkk la amoon, waaye peru bët bi dafa ñuuloon kukk. Day bokk ci liy rafetal ab bët mooy la ca war a weex weex tar, la ca war a ñuul ñuul kukk, ba noppi boole ci mu bañ a nekk bëtu jigéen. Bëtu jigéen ñi liy weex day weex tar, ndax loolu taar la ci ñëw. Waaye bu dee góor dañuy bëgg nag mu nuru tuuti góor, ba góor waruñu bu demee ba nuru jigéen day xaw a nuru leneen. Waaye góor léeg-léeg bët yi da ngay dégg ñaan boo ko xoolee bët yaa nga xonq cor. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorutoon bët yi peru bët boo xam ne dafa maanaam bët yoo xam ne dafa nuru woon bëti jigéen, déedéet. Bët yi dafa am tuuti xonq-xonq bu ci nekk boo xam ne day rafetal bët yi, tey day tax ñu xam ne kii góor la. Ni ko góor mun la, da ngay dégg ñu ne góor bu la xoolee buñ laa jàkk nga xam ne góor la la jàkk. Kon bët yi noonu la meloon, nga xam ne ab saay-saay bu ko xoolee bët yi dëgg-dëgg ngir jublu koo tiital dana tiit, bu dee yéefar yu bon yi. Waaye ku amoon aw sàkkal Yàlla la, ku amoon ndoxum bëñ la. Day bokk ci liy rafetal gimiñ mooy gimiñ goo xam ne day am ndox. Waxuñu nag ku bëri ay tiflit, déedéet. Ndoxum bëñ nga xam ne bu muuñee ree nga xam ne da ngay gis bëñ yi day rafet lool, macha Allah. Loolu la ñuy tuddee ndoxum bëñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas ku taaru loon, koo xam ne boo jàkkaarloog moom rek njàqare loo am njàqare la day dem. Mu ne waxoo moom daal ci gàttal akmalul waraa, mooy ki gën a mat ci mbindeef yi, xalxan ci bind, wa xuluxan ak ci jikko. Baxaraa kook feeñ na. Wal mislu kem ma mooy moroomam, lam yuraa deefu ko gis xattu mukk. Lam yuraa wala bokk lam yuraa gisee su ko woon ci li weesu xattu mukk. Wala yuraata deefu ko gis fi seemi ci aw melo wala ci jikko. Mu ne li ma waxoon lépp daal di wax yonent bi nii la mel, li ko li tëj wax ji daal mooy yonent bi daal moo gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu bind bu rafet ak ci wàllu ay jikko, moo ci gën a mat. Ku mel ne moom mësta am te du masa am mukk ba addunay tukki. Nee na loolu daal moo tëj wax ji. Ahmaduna, sunu Ahmadu mii, rahmatuna mooy sunu yërmande. Xaamiduna, sunu xaamid mii, nicmatuna mooy sunu xéewal. Mahmuduna, sunu mahmud mii daal, farxatuna mooy sunu mbég. Wal joodu te tab ma tabuk yonent bi, musrit diye mi aji gàccaal ak waame la. Mu ne yonent bi salaa salaam mu nga xam ne mooy Ahmad, mooy Xaamid, mooy Mahmud, turam daa bari. Mu ne yonent bi mooy sunu yërmande, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ni ko Alxuraan waxe. Mooy sunu xéewal, mooy sunu mbégte. Waaye yonent bi ak tabam gàccaal na ab waame, maanaam waame taw woo xam ne day taw rek te dakk ni ndox mi bare. Ne yonent bi salaa salaam buy maye ak mayam moo raw loolu. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ko topp. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.